Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki taalibe yi. Seen mbokki jullit ñoo dellu siwaat ci barab bu sell bi ñu koy wax mosquée Médinatoul Munawwara, fas yéene waxtaan ak jullit yi ci woote boo xam ne nii woote bu nu yàgg a def la. Waaye ren jii ne mu nekk woote boo xam ne nii bu fekkente ne daa nañ ko def 10, tey def nañ ko 20 ci sunu farfarlu, ci sunu farlu ak sunu teg ko foo xam ne nii buñ sañal mu kawe njort. Bu ngeen gisee jotaay bi rek ni mu toog, ngeen xam ne jotaay la boo xam ne nii lu nu waajal la, bëgg nag mu nekk loo xam ne nii suñ ko defee ndam rek lañ ci am ñun jullit yëpp. Jotaay bi la ñu ko woote mooy ginnaaw bu ñu leen waxee ni ñu ngi koy def ci turu jumaa ji, waaye kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite mooy Serigne Imam Alioune Diouf ak commission bi nga xam ne moo fi nekk di commission initiative bi nga xam ne nii ñoo yore wàllu mosquée bi. Waaye conférence bi ñi nga xam ne tey ñoo ko fas yéene taxawal mooy commission initiative bi nga xam ne nii ñoo yore xam-xam ci jumaa ji, ñoo ko jiite. Bu ko defee ñun sunu woote fi muy jóge rek mooy ni ñun ko seqalan ci at yi passé yëpp, ci ren mu am coppi goo xam ni dara soppikul ak yokkute. Ñu ngi woo waa Madina Fall gépp, rawatina képp koo xam yaa ngi julli si ci barab bi. Ñu ngi woo dëkkandoo yi nga xam ne nii lépp loo mus di woote ci barab bi, maa ñoom ñoo koy bokk. Tàmbale ko ci soxna Kiné Fall mi nga xam ne nii moo jiite soxna yi nekk ci koñ bi. Di woo Serigne Dame Ndiaye ak waa këram ñëpp nag, ak soxna Aïda Sall ak moroom mi nga xam ñoo nekk ci koñ bi, ak soxna Fatou Gueye, soxna Kiné Niang mi nga xam tam moo jiite mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci wër jumaa ji. Ñu ngi leen di woo ñeen yéen ñëpp, kenn ku ne dugg ci këram soññee ko bu baax a baax a baax ba mu xam ne nii ñi koy def am nañ ci yéene joo xam ne bon soññeen ñëpp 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 teew si ci. Li nga xam ne moo waral conférence bi nag, suñu joxee imaam dana leen wax dëgg-dëgg yi lay conférence bi lan la ak ñi nga xam ne moo tax ñu def ko. Kon ñoo ngi leen di woo bu baax a baax, di soññ gone yi nga xam ñoo nekk ci kër gi, ñoo nekk ci barab bi, jiital ci sëriñ Dame Ndiaye mu woote ñëpp ak sëriñ Modou Ndiaye, bàyyiwuma kenn. Xam ngeen ne temps d'antenne dafa nekk loo xam ne da ngay seere li nga xam ne boo ko waxee keneen mën caa yokk leneen, waaye moo tax ñuy wàññi kàddu yi. Waaye daal ba ma tuddee Dame Ndiaye, tudd Mamadou Ndiaye, jàpp naa ne bàyyiwuma benn xele boo xam ne mi ngi ci koñ bi, ndax ñun ñi kat sori nañ barab bi sori goo xam ne jàpp naa ne lu ñu fiy def dañ koy teg ci loxol ñi fi nekk. Kon ñoo ngi leen di woo bu baax a baax. Mi ngi nekk nag samedi le 9 incha allah, muy samedi bi ñëw rek. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Ko defee ñu bàyyi kàddu gi ak imam Malo Seck, moom mu wax ci turu imam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy seetaan fii ci seen télévision Thiès Média, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weer wu sell wi nga xam ni soobu nañ ci, muy sahru ramadan al mubarak. Di ñaan suñu borom yàlla nañ ci soobu ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te yàlla nangul ñu lépp loo xam ni jëf nañ ko ci. Bépp safaan boo xam ni dal nañu ci biir weer wi, yàlla na suñu borom jéggal ñu ko ci barke weer wi. Bu ko defee noonu ko sëñ Abdou Xoll waxe, jumaa ji nga xam ne mooy Medinatu Munawwara te mu nekk fii ci Madina Fall, baaxoo nañu saa yu weeru koor bi dikkee ñu taxawal fii bis boo xam ni dañ ciy waxtaane lu jëm ci mbirum diine, muy li ñuy wax conférence. Noonu ko sëñ Abdou waxe, ñu war koo amal ci semaine bi incha allah. Bu ko defee jubluwaayu conférence bi nag dinañ ko wax ci biir incha allah, waaye ñu ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi nekk ci biir dëkk bi, rawatina zone nord bi nga xam ne moom la ñu séq. Waaye di ci woo imaam yépp ci turu imaam suñu Àlla Juuf mi nga xam ni moo nekk ci kanamu barab bi. Kon ñu ngi ci woo bépp yilimaan joo xam ne nekk nga ci dëkk bi, imaam sëñ Fàlluloo nekk fële ca jumaay sëñ Malick Anne, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo sëriñ Moussa Dieng imaam, di ci woo imaam Gora Ka, imaam Nooru Ndaw ak imaam Makhtar Gueye, di ci woo imaam Mary Dieng, di ci woo imaam Asbaro Njegen ak imaam Mor Ndiaye, di ci woo tam rabitatul aima bi nga xam ni mooy mbootaay gi nga xam ni ñoo tënk imaam yi ci Thiès te imaam Pambay jiite ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di ci woo imaam Mantaane Seck nekk fii ci jàkka yi Baye Habib Sey, di ci woo imaam Mbay Fall di suñu mag, waaye di ci woowit imaam Mamadou Aw nekk fële ci jàkkay Baye Say Bata Wàdd. Bépp imaam boo xam ni déggoo sa tur rek, na nga xam ni dañoo mënta lim ñëpp, waaye bàyyiwuñu kenn.
Ñu ngi ciy woo it sëñ Fallou Ndiaye alxuraan bi, di ci woo jàkkay teen Maam Jaara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Bu ko defee nag, conférence bi jubluwaay bi mooy ni nga xam ni noonu la ko yonent bi daan defe rek, ndax ku ne xam ne jàkka barab la boo xam ni yemul rek ci julli rek dem ñibbi, waaye lépp lislaam fi la ko yonent bi daan defe. Moo tax thème bi nga xam ni moom lañ fi bëgg a waxtaane incha allah mi ngi jëm ci dawrul masjid fil mujtama, te mooy taxawaay bi nga xam ni moom la jàkka war a taxawe ci pénc mi. Taxawaay bi nga xam ni moom la jàkka war a taxaw ci pénc mi, nga xam ni jàkka ji war naa jariñ nit ñi, waaye nit ñi tam war nañuy jariñu ci jàkka ji. Loolu nag bépp imaam bu ko dégg wala jàkka di sa mbir, war na laa jaral nga ñëw teewe si ko. Ki koy def nag muy jëmm joo xam ni dëkk bi ñu bari miin nañ ko, muy Serigne Ablaye Diop, ñu gën koo xam ci Ablaye Diop xasida, muy faral di def ay waxtaan yu baree bari. Moom mooy def conférence boobu incha allah. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu fekke ko ak jàmm, te liñ ci jublu itam Yàlla defal ñu ci tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ah, nii ko mbokki taalib yi jiitu waxee rek, noonu rek la, ndax conférence bi ñi ngi ko jàpp le 9 avril 2022 fii ci jumaa ji Madinatul Munawara. Ni ko imaam waxee nag, institut islamique bi nga xam ni moom la ñu taxawal di ko tabax bi ci jumaa ji, moom la ñu bëgg parrain yi nga xam ni ñoom leen parrainé mooy ku ñuy wax monsieur Mbaye Guèye EMG, ki ci topp di soxna Awa Doucouré di responsable politique APR, ki ci topp Birame Souleye Diop, imam Fallou Lo di imam fii ci mosquée jumaa yi Oustaz Malick Anne, imam Gora Ka, madame Ñaaña Kan, Birane Guèye, Maley Seck, Njoogu Diop di opérateur économique ak Yankoba Diatara ministre. Ñi ngi leen di woo ci bis bi, ñu ñaan sunu borom mu àgg ci bismillah, ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm, ñu àgg ci jàmm, barke borom Touba.
Waaw, mel na ni ku dégg kàddu yi ngeen seetaan léegi rek xam ni wax ji mat na. Xanaa dañ dellu si rek ci waxtu wi ak bis bi. Samedi le 9 incha allah avril mooy nekk conférence bi. Conférence bi nag bëgg nañu incha allah 14 heures fekk fi ñëpp, ndax xam nga waxtu ndogu moom dafa am foo xam bu fa yeggee rek war nañ ko arrêté, waaye diggante 14 heures ba 18 heures foofu lañ bëgg a yemale conférence bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Ah, di fàttali li ma doon soññewaat rek, yaatal gi ku mel ni sëriñ Alaaji Fall mi nga xam ne nii doomu sunu xarit ba, Yàlla na Yàlla yokk aw fanam, muy sëriñ Lamp Fall. Kon Alaaji Fall, ñu ngi lay soññi yaag say rakk yëpp, bàyyiwun kenn. Di sant Alaaji, di soññi waatam Alaaji Fall ci organisation mi nga xam ne mooy doomu sëriñ Baara Fall, moom itam ci barab bi. Ñoom ñëpp ñu jàppale ma ca xam ne liggéey bi du liggéey bi kenn, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax bu ne yaakaar ci yéen dañoo xam ne ay mag lañu ci fii, lu ñu fi def rek waa koñ bi buñ sañoon ñoo ko jiite. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax. Daam nga soññ xale yi, ay da nga soññ gone yi bu baax a baax. Soxna ki ne ñu ngi nga soññ mag ñi yëpp, bàyyiwun kenn. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci fekk ak tal di doole Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.